Bi, parce que xam nañ ñun ñëpp que ni Farba Ngom, ay avocat li ñu bëggoon mooy ñu may ko liberté provisoire. Fan la ñu ko tegoon nag mooy que ni dafa am benn rapport médical boo xam te jot nañu ko def. Juge bi sàkkuwaat ñu defaat beneen contre expertise médicale pour saytu wér-gi-yaramam, te rapport yooyu yëpp dafay firndeel ni Farba Ngom dafa ameek tawat, yaramam dafa wér-gi-yaramam dafa sooxe. Ay avocat am nag sukkandiku ci rapport yooyu ne ginnaaw wér-gi-yaramam dafa sooxe, ginnaaw am na ay fajkat yu certifié que ni wérut, dañu ko war a génne ci biir kaso bi ndax wér-gu-yaramam méngoowul ak li nga xam te ni moom moo nekk condition de détention yooyu. Loolu la ñu doon sàkku ci àttekat bi, bëggoon mu may ko liberté provisoire, daal di ko jébbal bataaxal yooyu noonu. Mais nag ki nga xam te moom moo di àttekat bi nag, moom cëggal guyam, moom moo xool naka lay doxale, daal di gàntal liberté provisoire boobu nga xam te ni ñu ngi ko doon sàkku, ba nuppi nag yóbbu ko pavillon spécial. Loolu nag am na ci foo xam te foofu la ñu ko xaatim. Lan nga xam te ni moom moo nekk ca biir ak lan moo motiver décision bi nga xam te ni juge bi jël na ko. Loolu aussi tey am na journal bu ci demee ni Libération xëy na dikkaat ci, détaillé ko ci li nga xam te kon moom moo nekk mbir moomule. Dafa am benn ordonnance boo xam te moo amoon ci fan yee ñu génn, plus précisément le 12 septembre, ci la magistrat instructeur bi di fàttali li nga xam te ni kon moom moo nekk bàyyi ko ci disposition yu article 129 bu code de procédure pénale jëm ci wàllum demande de liberté provisoire. Mu ne ki nga xam te moo ko mën a sàkku bu fekkente dañ la teg loxo mooy ki nga xam ne moom la concerné, maanaam ki yoon teg loxo, kooku mën na sàkku ci yoon ñu may ko liberté provisoire. Wala ñi nga xam te ñoom aussi ñoom ñoo di ay conseillers, maanaam ay avocats, ñoom aussi am nañu sañ-sañ dem sàkku ci yoon ne leen seen client dañu bëgg ñu daal di ko may lii di liberté provisoire. Mu ne nag dañu war a xam ni ki nga xam te dañ ko inculpé, placé ko sous mandat de dépôt depuis le 27 février 2025, ba pare tamit di ko toppee lu bëree bëri. Ci li ñu koy toppee bokk na ci mbootaayu defkatu ñaawteef, wala itam li nga xam te moom moo nekk wàllum escroquerie, wàllum mbuxum. Loolu bokk na ci li nga xam te ni moom la ñu koy toppee, moom Mouhamadou Ngom, ñu gën ko xam ci Farba Ngom. Le 25 août bi ñu génn kon ci la ay avocat am daal di woon bind, daal di jébbal ki nga xam te moom moo nekk àttekat bi pour ñu may ko liberté provisoire. Juge bi ne bu ñu sukkandikoo ci disposition yu article 40 bu code de procédure pénale, mu ne ci ñi nga xam te ni kon dañ leen di topp ci wàllum yoon, bu ñu appliquer article 152 jàpp 155 bu code de procédure pénale, mu ne obligation la pour juge d'instruction mu délivrer mandat de dépôt assorti des tempéraments initialement énumérés, maanaam li nga xam te moom la ñu njëkk a wax ni tey moom la ñu koy toppee, wala li nga xam te ni moom moo nekk ci biir dossier bi. Ci lu nu mel noonu, ki nga xam te moom moo di juge bi mën nañ ci sukkandiku ba daal di teg nit ki ne dañu koy def li nga xam te moom moo di mandat de dépôt. Disposition boobu yi tamit di xamle ni magistrat instructeur bi mën na donner main levée ci mandat de dépôt bi, maanaam yëkkati mandat de dépôt bi nga xam te ni moom la ñu teg ki ñu teg loxo, bu fekkente ni ñu ngi wéyal lii di information yi, dafa am ay mbir yu yees yoo xam te ni am na ci. Bu fekkee ni mbir yu yees am na ci biir dossier boobule, mënees na dindi mandat de dépôt bi. Yan mbir yu yees la? Wax na ko ci biir document bi, mooy le remboursement, maanaam ki nga xam te dañu ko toppee jël alalu askan bi, bu fekkente dafa rembourser loolu nga xam te moom la ñu koy toppee, mënees na teggi mandat de dépôt bi, maanaam may ko liberté provisoire. Wala bu fekkente ni dafa am cautionnement de l'intégralité du manquant, maanaam li ñu koy toppee ci xaalis, bu fekkente ni dafa tayle alal ju toll noonu, maanaam cautionné ko, bu boobaa tamit àttekat bi mën na sukkandiku ci loolu noonu ba daal di def li nga xam te ni moom moo di lever mandat de dépôt bi, maanaam may ko liberté provisoire. Juge bi daal di ci yokk nii tamit rapport médecin boo xam te ni dañu ko jël en qualité d'expert, mu conclure ni incompatibilité wu état de santé wu nit ki, maanaam détenu bi, ak condition carcérale yi méngoowul. Loolu tamit mën na fa sukkandiku pour maye li nga xam te ni moom moo nekk liberté provisoire, wala mu yëkkati li nga xam te moom moo nekk mandat de dépôt bi. Maanaam ñu sukkandiku ci ay xabaar yoo xam te ni dafa bàyyikoo ci ay nit ñoo xam te ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum wér-gu-yaram, maanaam ay pajkat, ni ki nga xam te ni teg nañ ko loxo tey, wér-gu-yaramam méngoowul ak dundinu biir kaso. Mu ne bu fekkente ni loolu am na itam, mënees na sukkandiku xëy na ci loolu ba yëkkati li nga xam te moom moo nekk mandat de dépôt bi. Wante muy leeral ni ci mbir moomule, maanaam incompatibilité état de santé wu ki nga xam te moom la ñu teg loxo, bu dee kaawu bi ñu jël muy kaawu Farba Ngom ak condition carcérale yi, maanaam wér-gu-yaramam ak li nga xam te moom la ñu dund ci biir kaso bi ni méngoowut, mënta nekk loolu.
Ci dossier bi nga xam te moom moo nekk dossier wu Farba Ngom, mënuñu ko évoquer, maanaam mënuñu ci dikkaat, parce que ñi nga xam te ni tey commettre nañ leen, ñu nekk ay fajkat, nekk ay médecin, def rapport, wax nañu ni kii di Farba Ngom wér-gu-yaramam dafa sooxe, wante waxuñu benn yoon ni wér-gu-yaramam méngoowul ak dundin biir kaso. Loolu lu jar a leeral la. Ñoom ñëpp, ñaari rapport yi nga xam te def nañ ko yëpp, bu ci nekk médecin yi wax nañ ni gis nañ ay tawat ci moom, gis nañ ni ko feebar la, mais nag conclure ñu ni dañ ko war a génne biir kaso bi yóbbu ko feneen ndax wér-gu-yaramam méngoowul ak lool. Ñoom ci biir rapport bi, juge mu ngi wax ni dañu abstenir ci lu ni mel, ci conclusion yu mel noonu waxuñu ko. Donc loolu tax ba ni ñu jël dogal ni kon mën nañ koo génnee ci fa nga xam te foofu la nekkoon, ci cellules yi mu nekkoon, yóbbu ko fi nga xam te ni moom moo nekk bérébu fajukaay. Te ci bérébu fajukaay bi nga xam te moom la ñu décidé yóbbu ko fa mooy pavillon spécial. Foofu nga xam te ni dafay continuer di nekk détenu ba léegi, dafay am caytu goo xam te moo fay am ci wàllum wér-gi-yaramam, wante itam sécurité bi nga xam te ni moom moo fa am, bi am ci biir prison bi, moom moo fay am ba léegi, dafay continuer di nekk détenu ba léegi. Parce que coow bi dafa bëri woon lool, wér-gi-yaramam dafa sooxe, dañ ko war a bàyyi, may ko liberté provisoire mu dem faju ji. Mais amul benn yoon boo xam te ñi nga xam te ñoom ñoo nekk fajkat yi nee nañu bu ñu ko génnewul ci biir kaso bi dafay faatu, mënta dund ci biir kaso bi ak feebar yi nga xam te am na ko. Loolu waxuñu ko benn yoon ci rapport yi nga xam te ni jébbal nañ ko yoon. Loolu tax kon ba attekat bi moom, dogal yi nga xam te moom la jël dafay sukkandiku ci loi, mais aussi dafay sukkandiku ci rapport yooyu nga xam te def nañ ko. Amul benn commentaire boo xam te def nañ ko ci boobu. Gis nañ itam ay commentaires yoo xam te defoon nañ ko sax fan yële ci passé bi ñu sulee waat dossier bi, te ay fajkat def ko, ku ci demee ni le docteur Mamadou Mansour Diouf, nekk réanimateur, nekk ca Tugal, nga xam te def na ko dikkaat ci cas yi nga xam te ni dafay am di faral di am ay nit yoo xam te ni dem nañ sax ba nekk en situation de réanimation, ay détenus lañ, dem nañ sax ba ñii dañ leen di réanimer, dañ leen di branché, mais dañu nekk branché, ñu nekk sous assistance oxygène di ak yu demee noonu. Mais ñooñu noonu dañ leen di yóbbu sax hôpital di leen faj, mais fi ñu leen di faje dañ leen di considérer toujours comme des détenus. Da ngay gis ni mu ngi doon expliquer ci texte am boobu noonu, la docteur Mamadou Mansour Diouf, que ni foofu noonu sax les policiers ñoom ñooy jël relève bu garde pénitentiaire yi ci buntu salle de réanimation bi, dañ koy garder H24, du am benn yoon boo xamante ni dañ koy may affaire, parce que moom dañ koy considérer toujours comme un détenu. Un détenu kenn du génn bay ko afiyam, te tamit kenn du am accès ci biir salle bi lu dul ñi nga xam te ñoom ñoo nekk fajkat yi, ñoom rek ñoo am accès ci biir salle yi. Donc loolu aussi dafay baax ñu koy fàttali. Te tamit bu ñu xoolaatee ci taarix Sénégal fii, am na fii ñoo xam te dem nañ ba nekk sous assistance, ñu di leen àtte, teg leen ci ay brancard, yóbbu leen biir tribunal, ñu gis ni ñu sampal leen perfusion, lépp ñu toog di leen àtte. Ay détenus yoo xam te ni aussi ay cas yu grave la woon yoo xam te ci seen wàllum wér-gu-yaram, mais terewul dañuy wëyal li nga xam te moom moo nekk dossier bi, yóbbu leen tribunal, ay seeni médecins ñëw toog, ñu perfuser leen, àtte bi continuer. Donc li nga xam te moo ci xew aussi lu bëri bëri lu jëm ci wàllum manipulation, nañuy dellu ci texte yi, nañu dellu ci li nga xam te moom moo nekk ci biir rapport yi médicaux yi, dellu également ci li nga xam te loolu la yoon wax. Donc loolu bu ñu ko defee rek, yaakaar naa ni manipulation beeg yenn xabaar yi nga xam te gars yi dañ koy jibal yëpp mën nañu bañ a sonal. Donc loolu aussi bokk na ci li nga xam te ni bees na ci dossier bu Farba Ngom. Comme ñu ngi koy topp ci semaine bi yëpp, dafay baax aussi loolu nekk na ci poñ bu bees ñu ñëw leeralaat ko.
Buri Sénégal, anam gi nga xamante ni ñoom la ñuy denc ñi nekk ci kaso bi, dafay mel ni léeg-léeg kumba am ndey ak kumba amul ndey daf ciy faral di am, ndax bu dee borom daraja yi ñaari fi ñu leen di denc dañ daan warul xat, wala bu ñu feebaree dañ leen a war a bàyyi ñu ñibbi, waaye bu dee yeneen sénégalais yi moom day mel ni lu mel noonu duñ ko dégg ci seeni cas.
Waaw, je pense que même leeral bi ci Ismaïla def dafa am solo dans la mesure où ñi koy layal boog, je parle pas de ses avocats, mais ñeneen ñi nga xam ne soit de l'opposition ou bien feneen la ñu fare, discours bi ñu doon avancé ba ñu bari ci sénégalais jàppoon ko mooy médecins yi def nañ ay caytu ba jàpp ni dëgg la dafa feebar, waaye médecins yi sax nee nañ situation sanitaire am compatibleul ak nekkunu kaso. Ñoom loolu lañ doon wax. Donc avec compte rendu bi Ismaïla def, ça prouve que ce n'est pas vrai. Dëgg la, liy dëgg ci yëf yi mooy médecins yi d'accord nañ ne am na ay jàngoro yoo xam ni mi ngi sooxaale ak moom, ay tawat, waaye médecins yi waxuñ ni tawat googu noonu tee na ko moom Farba Ngom mu nekk ci kaso bi toog fa. Parce qu'il faut savoir, yaa ngi wax problème mu détenu politique ak benn, pas détenu politique mais détenu tout simplement, ak ñeneen, benn détenu bu ñu ko jàppee ak traitement bi ñu koy accordé la keneen. Loolu ça dafay parce que bu nee compatible Ñu bari dañuy jàpp ne xëy na peut-être ci même conditions yi ñu jàppee yeneen détenus yi, ñi nga xam ne sax xëy na peut-être ñoo gën a feebar. Ku seet ay mbir, am ñoo xam ne sax dañuy dugg foofu ak feebar, dañuy dugg foofu plutôt ak wér, feebar la ñuy jëlee foofu noonu, tawat te taxul ñu génn. Et boo xoolee, comparer ces détenus politiques ak les cas Farba Ngom, moom waxoon naa ko fi keroog, am na kenn ku ne daf koo seeti woon, mais c'est une personne boo xam ne mi ngi ci jàmm ak salaam. D'après li mu wax ne day des, day sax def sport ci biir prison bi. Il est dans des conditions yoo xamante ni yu ko favorable, ñi ngi koy toppatoo, mi ngi lekk-lekk bu baax, mi ngi vraiment nekk ci gars yi dañuy yor, dañuy nekk ci conditions yoo xam ne sax peut-être noppalu bi sax fa la gënee pour ñoom par rapport ak yenn yitte yi ñu nekkoon. Donc affaire de santé moom, kon incompatibilité entre situation sanitaire am ak condition prison yi, je pense que avec ordonnance bi nga xamante ni nii Ismaïla liiral nañu ko, ça prouve que effectivement mën na nekk prison, naam feebar na, waaye mën nañ ko topp di ko faj. Et dama am benn problème côté boobu, ndax boo xoolee même biñ ne dañ koy yóbbu pavillon spécial, y avait une information ngi ne même ay avocats nee na dañuy def recours. Donc la question mooy: est-ce que ñoom situation sanitaire u Farba Ngom moo leen intéressé wala leneen moo leen intéressé? Ndax bu dee da nga def recours pour ñu may ko liberté provisoire parce que dafa feebar, yoon ne d'accord, nee ngeen dafa feebar, mais prévoir nañ des dispositions yoo xam ne ki feebar mën nañ ko yóbbu pavillon spécial, ay médecins di ko topp. Parfois même li nit ñi, parfois ñenn ñi xamul, moom sax bu ko neexee choisir yan type de médecin ñoo koy topp. Bu ko neexee ni par exemple man je préfère benn médecin militaire parce que connaissant leur rigueur, man je préfère benn médecin militaire, moom mooy docteur boo xam ne ab grade militaire la yor, moo may faj. Ñu tànnal la ko mu faj la. C'est-à-dire que yow ñu proposer leen loolu, ne la ok, dañ koy yóbbu pavillon spécial, léegi dafa feebar, dañ koy yóbbu faj ko, di ko topp, bu jaree ay traitement, bu jaree des analyses, bu jaree lépp ñu defal ko. Ñu ne non non, avocat ne dañuy def recours ci loolu. Donc après vous vous dites que ces gens là dañu bëgg saa waay wér wala leneen la ñu bëgg. Et comme je l'ai dit keroog, y a la jurisprudence Doro Gaye. Bu ñu tey, supposons Farba Ngom génn, mais bu leen neexee tamit, parce que affaire ay étape la, dañ lay jàpp nga ne defuma, ñu convoqué la, yaa ne woon defuma de. Xam nga gars yi dañu am ay étape, fa gars yi suivre gars yi chronologie bi ñuy jël. Dañ leen di convoqué, ñu ne defuma, dañ ma Diomaye ma bëgg a jàpp, Sonko ma bëgg a jàpp, ñu organiser conférence de presse, ñëpp live and direct, nga ne defuma. Ñu ne ok, d'accord, xëy na peut-être comme que nee na deful, yor na ay preuve, bu demee ci juge d'instruction dina jébbal ay preuve am. Nga xëy suba ñu ne diw de tey heure bii ñuy def émission mi ngi jàkkaaroog juge. Ngoon sa information bi commencé génn, nga ne ah, diw ma ne woon defuma de, dem na yóbbaale ay milliards pour cautionner. Weddiwul ni deful de, indiwul ay preuve de, milliards la yóbbaale, bokkaale ko pour cautionner, pour bàyyi, pour ñu bàyyi ko. Kon kooku amul benn preuve ci ne mën naa setal boppam. Ñu jàpp ko, am ñoo xam ne ñu nangul leen ko, am ñoo xam ne du leen ko nangul, ñu jàpp leen tëj. Biñ leen tëjee, au lieu que ñu wut ñoom ni ñuy défendre seen bopp pour layal seen bopp ni defuma de, mais feebar la ñuy taafantoo, teg feebar pour wala ni processus la ñuy jël. Feebar boobu nag, bu ñu ci amee gain de cause ba génn, mun nañu wutaat beneen, parce que gars yi processus la. Bu ñu génnee mun nañ taafantoo ni ok, gis nañ ni Sénégal fii daal, xam nga ku ne nangu woo ñu yóbbu la pavillon spécial pour faj la, parce que wóolu jàpp nga ne yow ñooñu waruñu laa faj. Te man li ma gëm mooy war nañ laa mën a faj, ndax ay opposants yi fii Sénégal nekk nañ fi kaso, ñu yóbbu leen pavillon spécial, ay médecins topp leen, faj leen ba ñu retrouver waat seen santé. Am na ñoo xam ne nekkoon nañ sax yaa ngi wax réanimation, am na nekkoon nañ réanimation fii Sénégal, teew taxul ñu bàyyi leen, mais topp nañ leen, faj leen avec des médecins très responsables, très professionnels, ba ñu retrouver waat seen wér-gu-yaram. Ba tey ñu ngi di dox, deewuñ. Donc yow boo nee dañu la yóbbu foofu, wóoluwoo leen, buñ la may liberté nga ne wóoluwoo suñu médecins yi. Même personne bi bu génnaatee dina ne suñu médecins yi wóolu ma leen, dama bëgg a dem bitim réew faju ji, waa bitim réew ñoo ma mën a faj. Bu génnee nag la Yàlla xam doy na. Y a plusieurs personnes tey ñi ngi nii ñu leen di tudd ci ay dossiers de 5 à 7 ministres ou bien des directeurs yoo xam ni kenn gisatu leen, kenn déggatu leen. Donc loolu jurisprudence la, et je pense que nos juges ne vont pas prendre de risques de libérer des personnes yoo xamante ni tey, je parle pas des dossiers yi leen di toppee tey, mais plusieurs dossiers dañ ci war a indi ay tontu. Keroog gars yi dañ ma reetaan loo, après laa ko gis, dama ree bay bëgg a dee. Ñu ne Farba sax dañ ko war a protéger. Ñoom aye ba xam nga ñoom dañuy sànni xeer, nee nañ Farba, xam nga tey boo demee dans le code minier, dañ naan les ressources naturelles appartiennent au peuple, c'est-à-dire que c'est des trésors yoo xam ne dañ leen war a préserver, sàmm leen ba kenn du ko yàq. C'est-à-dire que il faut que les gens sachent, surtout que ñiy défendre Farba Ngom, que l'État du Sénégal Ou bien les Sénégalais n'ont pas intérêt Farba Ngom dara di ko dal wala di ko wokk wala di ko xuri. Farba Ngom, c'est un patrimoine. Farba Ngom, c'est un trésor. Farba Ngom, comme ni ko gars yi waxee, c'est une ressource boo xam dañ ko war a protéger, parce que li mu yor ci information, Farba li mu yor ci alal, te ñu war koo lëñ bët, leeral ko, xam mbir yi fa mu jugee, fa mu jaar. La ñu war a xam ci Farba Ngom, ndax moom alalu boppam la wala ndax dafa am keneen koo xam ne daf ko doon taafantoo. Lii ay information la yoo xam ni Farba Ngom benn bibliothèque la. Xam nga dañ naan en Afrique, un vieillard qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Farba Ngom mun nañ ko considérer ci catégorie googu. Kii warul dee, dara waru ko jot.
Mais peut-être c'est une banque qui brûle quand même.
C'est une banque qui brûle, c'est un patrimoine qui va disparaître. Donc kooku état moo am intérêt préserver ko. Faut que gars yi bañ a nax nit ñi. Farba, état moo am intérêt pour dara ban ko dal, te kii état daf ko war a protéger. Ni mu koy protéger mooy lu ko dal nañ koy yóbbu, ñu koy surveiller, ay garde di ko topp matin, midi, soir. Bu soxlaa ndox ñu jox ko, bu soxlaa garab ñu daw jëndali ko, bu soxlaa analyse ñu dem defal ko ay analyse, bu soxlaa faj ñu faj ko. Lii mooy intérêt état bu Sénégal. Donc gars yi nañu bàyyi faux débat yooyu. Farba dañ ko war a sàmm, et man dama bokk ci ñi gëm ne Farba dañ ko war a protéger, et protection bi mooy surveiller ko H24, di ko topp, bu feebaree ñu yóbbu ko pavillon spécial.
Ah, mais xam nga gars yi aussi, yaa ngi wax ces avocats xëy na nekkul sa santé moo leen ñor, mais non, ces avocats benn combat la ñu am te mooy la libération de Farba. C'est ñoom finalité bi loolu la. Li ñuy def nii yëpp, finalité bi mooy nañu libérer Farba, mais nañu ko libérer ci ni mu gën a gaawee. Loolu mooy seen objectif, fexe ba ñu libéré ko. Loolu moo tax ñu attaqué waat décision bi juge bi jël pour yóbbu ko pavillon spécial, parce que loolu nekkul seen bëgg-bëgg. Dañ koy yóbbu fu ñu koy fajeeg yooyu noonu, nekkul seen bëgg-bëgg. Seen bëgg-bëgg mooy nañ ko bàyyi. Dafa am lu Sébastien Sagna commenté léegi, ko xamante ni yow bu yàggul dara, motul weer, motul at, nga toog fii ne yow da nga doon jël ay risques di yéeg ba ay huitième étage pour lijjanti ay projet, après jël ay commission. Mais ci diggante bi naka nga fi mën a demee? Yow ñu yóbbu la foo xam te ni amuloo benn activité boo xam te ni daf lay sonal booy def ak yooyu noonu, lekk, naan, tëdd, jóg, kii noonu. Nga léegi feebar nga fi ci diggante bi bu mënatoo toog, mënatoo taxaw, mënatoo def dara. Parce que boo déggee gars yi ni ñuy décrire son état de santé, man je me dis que ni même ñi nekk ak moom, bu ñu gisoon ni noonu la mel sax, libéré nañ ko bu yàgg. Mais ci diggante bi affaire yi nu mu mën a gaawee noonu? Ndax feebar yu doon nelaw ci moom la bon, yoo xam te ñu ngi door a yeewu et cetera, wala foofu la ko dalee, kenn xamul, kenn xamul. Mais moom moo toog fii nii bu yàggul dara ne voilà, risque yi mu doon jël yëpp, di yéeg ci ascenseur yi, yéeg escalier yeeg yooyu yëpp. Mais loolu noonu mu décrire woon noonu, ku wérul mënoo ko. Saa yi démb maa ngi lay wax naan la Sénégal fi mu toll war nañu xoolaat sax gars yi tabax biir Dakar yenn immeuble boo koy def nga def ci ascenseur quoi, parce que fii da ngay yéeg troisième, quatrième étage. Léegi saa yi Dakar pour nga gis fu am ascenseur yombut. Donc mag mi doon jël risque yooyu noonu, di daw escalier yeeg yooyu noonu, mais on peut imaginer kay il était très bien portant, dara dalu ko woon, wala bu ko dalee tamit sonalu ko woon. Mais ci diggante bi rek saa waay ñu bëgg ñu fi décrire un état de santé, mais bu àgg ci benn état bi là, c'est compliqué quoi. Donc xëy na ñoom aussi ci seen logique la ñu nekk. Ah, loolu moo tax ñu fayee ko, dañu fayee ko pour libérer ko. Maintenant nag, comme li nga wax rek, dañ ko séq ak des Sénégalais, des millions de Sénégalais yoo xam te jàpp nañu ni li ñu koy toppee am nañ ci tuut, ku ci nekk am nga ci tuut. Loolu la ñu jàpp. Justice toppi ni tamit, les faits sont tellement graves que ni libération warta yombe noonu, faaw ñu leeral mbir yi. Donc loolu la rek. Avocat yi dañ continuer ci seen logique, dañ continuer ci seen i pexe pour am liberté. Mais yaakaar naa ni aussi am na leen loo xam te moom la Sénégal yi bëgg, mooy ñu leeral dossier bi, ñu xam ndax moo def ou pas. Bu fekkente ni moo def la ñu koy jiiñ ñi daf ko jël, ñu jëm ko indiwaat ci sàqum réew mi. Bu fekkente deful tamit, ñu may ko afiya.
Ko toppal rek lépp loo xamante ni tukkee ndem fe nag, dinañ leen ko yëggewaat jëm ci mbirum Farba. Comme ni ñu koy defee nag, dinañ ànd ak yéen xool li gën a fës ëtt yéenekaay yi di ko xëy di fësal saa su nekk ci seen i xëti njëkk. Buñ ci noppee, lay du jour moom moo ci topp, Ismaïla Seck mooy ki ñu koy defal. Dinañ waxtaanee tey ak rapport CENTIF Mbagnick Diop mi nga xamante ni tudd nañ ko ba ñuy wax rek nañu ko.